Lu jëm ci statistique moom, des fois lu ci ëpp day xaw a mel ni lu waroo ci yi nga xam ne ñoo koy def, mu di agence yi nga xam ne ñoo koy def. Mais boobu jëlee ko mel ni Agence nationale de la démographie, de la statistique, de la démographie, mooy ANSD, moom mi nga xam ne moo habilité def lu def jëm ci wàllum statistique fii ci réewum Sénégal, nga xam ne lépp lu jëm ci xayma askan wi fi yeewoo nu toll ak yu bare bare, ANSD moom lañ ci gën a ràññee. Moom nag njëkk moom la ñuy jàpp ne lim bi mu joxe, même bu fekkente ne nit ñi dañ ci am ak xel ñaar, comme lim ne Sénégal lii moo fi yeewoo ci ay jigéen, lii moo fi nekk ci ay góor, ndaw ñi ñoo fi nekk nangam, wala bokk ñii ñoo fi nekk ci ay étranger guinéens yi, bi ñu ko waxee automatiquement ñu bari bari gën leen critiquer, daañu effectivement demeewul noona. Mais ak lu mën a xew rek, ANSD moo habilité pour mën a def lu jëm ci xayma yooyu noonu. Kon donc tey su dikkee daal ni 79 ñoo faatu jàpp mars 2021 ba 2024 ci manifestation di feeñu yi nga xam ne moo fi amoon jëm ci wàllum politique, effectivement dañuy jàpp li mu wax. Mais cartographie du Sénégal moom itam ñëw na wax itam daal ne 65 mooy ñi nga xam ne ca dëgg-dëgg ñoo faatu. Moom itam def na xayma ba war, peut-être moom am na fu mu dem, mën naa basé wu sax aussi ci statistique bi nga xam ne moom la kii joxe ANSD, mu xool 79 yi ndax effectivement 79 yëpp ci manifestation lañu faatu waaw wala déet. Mais peut-être mën naa xool ba jàpp gis ne day 79 yi am na ci 14 yoo xam ne, parce que 79 mooy 65, 14 lay doon, mu ne 14 yi day faatu wuñ ci manifestation yi. Kon donc mooy it mën naa sukkandiku ci xayma booba. Mais daal Sénégal moom, lu jëm ci wàllum statistique, lu jëm ci wàllum démographie ak yeneen yu ko nuru, ANSD li mu wax moom la ñuy retenir. Je pense que Ousmane Sonko waxoon na ko assemblée bi ko xam si mooy di Tahirou Sarr intervenir na ko ci lu mel noonu, daal ni ko li nga waxoon ni ñoo fi yeewu ci ay étranger Sénégal demeewul noona, da ngaa juum. Ousmane Sonko ni ko léegi su da nga may wax ban lim moo baax, maanaam ci ban lim laay sukkandiku, ban xayma. Bu fekkente ne ANSD bi nga xam ne moo ciroo ngir def loola, ci moom rek lañ mën a sukkandiku, même bu fekkente ne xam nañ xel ni amaana li mu wax romb na loola. Mais daal kon daal dañuy jàpp ne ca dëgg-dëgg ANSD li mu wax mooy li am, mu di 79 li faat woon na cee bakkan, même bu dee 5 sax dafa bari.
Dafa bari.
Dafa bari. Mais nag manifestation yi nekkoon na manifestation yoo xam ne jàngat la. Jàngat la ci lu bari. Tey itam war nañ cee dellusiwaat di ko waxtaane comme ni ngeen ko defee nii. Day yoon li tax muy yoon mooy ay bakkan du ay caaxaan. Sénégal dafa ñàkk lu baree baree bari mars 2021 ba 2024. Ñu baree bari seen liggéey yàqu na ci. Ñu baree bari ci leen laago ba jamono ji. Am na ci ñoo xam ne seen néeg mëntuñu faa génn, ñii jamono ji seen i bët xoolatul, ñii tamit ñàkk nañ seen bakkan.
Yàqu-yàqu yi tamit bari na.
Ba àgg ci loolu, waaw.
Noonu li ñu yàq sax moo ëpp li ciy génn.
Effectivement, xam nga nag loolu dafa baax ñu toog waxtaane waat ko. Buñ ko waxtaanee nag, parce que waxtaan bi tax mu am solo mooy njëkk di nga teg daan ñi nga xam ne ñoo nekkoon au cœur de l'affaire, maanaam ca dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci yoon daan def loo xam ne defuwut, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci pouvoir bi daan def loo xam ne defuwul, ak lu baree bari loo xam ne war nga koo mën a joyante nga joyante ko, parce que dana tax itam ëllëg ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi dinañ bàyyi xel ni tey bu ñu fi defee lu mel nii, suñu fi jógee lii moo ñuy xaaraat. Loolu ñoom exemple la boo xam ni comme tey man automatiquement bi ñu ko wax ni wàllum ndàmpaay ak yooyu, man damay man d'accord ma ci ndàmpaay yi. Xam nga tax gis nga ñi gaañu soo dikkee d'accord ma ci ndàmpaay, mais bu mu teel nañ leen dàmp, mais fokk ñu leeral d'abord lan moo faat seeni doom, ñu doog leen a dàmp. Xam nga dafa am loo xam dañ naan la justice d'abord, ba da ngay defal dëgg ba noppi doo ko jéglale, doo ko jëlale. Nit buñ la tooñee da nga naan ah man tooñ nan ma, kan moo la tooñ, kii moo la tooñ, nii ak nii la la tooñ, ba mu xam moom ki ko tooñ wala ki faat doomam, moom buy jéggale jéggale, buy baale baale.
Boo xoolee ndàmpaay yooyu sax du doon dara ndax bakkan bi ñu ñàkk.
Effectivement, moom ñu même am na kuréel goo xam ne sax ñoom, je pense que victime ci mars 2021 ba ci affaire Macky Sall, am na benn kuréel goo xam ne ñu amoon nañ ko, ñoom dañoo contrôle loolu. Ñoom li ñu bëggoon mooy na yoon def liggéey ba nu xam ca dëgg-dëgg ñen ñoo faat seeni doom, ñoom lan lañ njëkk sàkk woon. Mais nag amaana dem nañ ba xam ni ñoom am nañ taxawaay bu ñu amee woon ci seen famille, nañ leen taxaw jàppale leen. Moo tax ñu ne kon nañ leen jàppale ci wàllum dàmp leen ak yeneen yu ko nuru. Mais daal li ëpp solo jamono ji mooy na ci yoon def liggéeyam, dem ca ba jeex ngir ñu leeral ndax li am ñu ne nii la amee, noonu la demee déet. Parce que tey boo force occulte dégg nga fi ba tey ay nit ñu ne ñii dañoo ñëw yor ay ngànnaay jógee fenn fenn fu ne ñëw, boo dante ay xeet am na fi diggante Ziguinchor ak nangam joolaay lu ne nga dégg ñu wax ko. Wax ju ñaaw ji ne da ngay dégg ñu koy wax, parce que ginnaaw Dakar li ëpp faat fan la? Ziguinchor la. Te pourtant nekkul ni Ziguinchor rek moo amoon manifestation. Bateau le Joola, maan bateau le Joola mooy Aline Sitoé Diatta. Mooy bateau bi nga xam ne mooy dem, mooy dëgg dem Dakar ak Ziguinchor. Dañ ko mujjoon taxawal jamono manifestation yi. Loolu xoolal lan la téye ci économie bu Sénégal, lan la yàqal ay doomi Casamance ci dem beeg dikk bi. Yooyu yëpp nekk ay mbir yoo xam ni war nañ ko mën a Effectivement.
Liggéeykat yu bari Doon xëy duñ ñemee génn sax seeni buntu kër bay dem di liggéey.
Dëgg la.
Ñi ngi wax ay Covid 19 2000 li njeexital yi mu def si réew mi, mais crise bi amoon 2021 ba jàpp 2023 bi, dara dara ëpp ko doole. Wax nga ko léegi, Ñaata doomu aadama la ñu yàqal seen liggéey ci barabu liggéeyukaay? Ñaata doomu aadama tey jii nii ñuy ñu wax ak yow ñoo am laago, mais police boobu noonu yoroon grenade lacrymogène bi di ko sànni ba loxoom boobu noonu ñàkk si bakkanam ba ñaata doomu aadama tey ñoo si jëree vay laago? Ñaata moo tax li nga wax léegi nii, il faut ñu taxaw ñu jàngat ban situation la ñu nekkoon ba loolu am. Situation bu ñu nekkoon ba lii am, war nañ koo mën a toog jàngat ko, waxtaanaat ko, te kenn yóbbuñu ko nag lu dul suñu politiciens yi. Politiciens yi nga xam ne ñoo téye réew mi tey ak ñi nga xam ne ñoo fi jóge ak ñeneen ak ñeneen yu mënti doon, mais politiciens yi, guuta bu Sénégal dugg, politiciens yi ñoo leen ko yóbbee. Te lenn nag tegul ko lu dul seen intérêt bopp, du ñu jiital intérêt Sénégal yi aussi. Moo tax jot na nag, dañoo doyal sëkk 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 xiiroo bi ak ŋaayoo bi, waxante lu ñaaw bi, di tuumaal nit ki te yow tegoo ko fenn. Loolu dañ see doyal, te loolu nag moo indi woon jafe-jafe yi nga am ba suñu ay doom faatu si. Tey mënuñu laa wax fi mu toll nii fan la ñuy mujj fi mu toll nii, mënoo koo xam. Mënoo koo xam.
Jërëjëf sëñ Saliou, dañuy dikkaat rek ci yéenekaay gi di Enquête, ndax moom it mi ngi wax ci mbir mu mel noonu, di wax ne portrait des disparus, maanaam identité victime yi xam nañ ko, di wax ne ci diggante 2021 2024, comme ni ko Rewmi Quotidien waxee rek, noonu la ko Enquête xëyewaateeg ñun, moom it di ko wax ci disparus yooyu nga xamante ne am na ci. Nga tënkaat rek tuuti rek ci li nga xamante ne loolu noonu Enquête moom it xëyee na ko, sëñ Saliou.
Waaw, mooy li ma waxoon léegi léegi nii rek, maanaam xëy na faat dara gënu koo féete kaw. Moo tax ñuy posé acte si ñu faat. Mais am na si ay ñoo xam ne dañoo gàddaay, dañoo génn réew mi. Am na si ñoo xam ne Am na si ñoo xam ne kenn gisatu leen.
Bari na ci.
Xoolal suñu ñaari militaire yooyu noonu. Kenn kii xam nañ ni faat nañu, gis nañu kooram, ki si des gisagun ko. Xoola, te loolu lépp si coow boobu noonu la tàmbalee. Ak yeneen ak yeneen yeneen ay yoo xam ne tey boo ko doon wax, sa xol sax mën na yéeg wala nangam ak ginnaaw. Mais en tout cas daal, li may wax daal mooy yoon dañ cee war a taxaw ubbi si ab enquête. Macky Sall, avant mu fi jógee, wate na loi d'amnistie, bàyyi fi ñi nga xam ne ñoo fi nekk, nee nañ dañu koy dindi, nañu ko dindi. Képp koo xam ne laala na si mbir mi, taq na si, ñu teg la si yoon ba keneen ku fi mën di ñëw toogaat doo am fitu def loolu noonu. Ay doomu aadama taxaw si tali bi di def manifestation, ay nit yor seen ay pick-up, ñii kenn xamul lu ñu doon, ñii xamuñu ay gendarme, ñii xamuñu ay fay takk der lañu, yor ay arme di ko tiiree ci kaw sénégalais yi. Mais loolu nag ma buñ ci taxawul waxtaan, teg leen ci wàllum yoon, ëllëg si biir laneen lu gën a pire loolu noonu dina am, te boobaa duñ ci man lu bari.
Dëgg la. Abdoulaye Nar, nga tënkaat tuuti rek ci mbir moomu nga xamante ne am na muy disparaître yooyu noonu. Ci 2021 ba 2024.
Dëgg la. Waaw, comme mën nañoo wax ku ci mel ni Didier Badji. Didier Badji yaakaar naa xam nañ ko. Ak Fulbert Sambou.
Fulbert Sambou.
Ñoom ñaari ay takk der lañu woon. Jamono ji am na ci ndeysaan seen mbokk militaire yoo xam ne doon nañ taxaw ngir di leen jàppal tànk. Mën naa ci tudd ñu bare bare ñoo xam ne xam naa leen te parce que doon naa leen taxawu ci lu jëm ci wàllum di leen may fu ñuy waxee ak yeneen yu ko nuru. Waaye nag mu nekk lu metti ba àgg ci lool. Muy ñaari takk der yoo xam ne ay boroomi njaboot lañ. Ñu ne la ñoom ñaar ñooñu léer na ni mër, kenn xamul fu ñu jaar. Kenn ki su ma jumul Fulbert la wala Didier Samb, Didier Badji. Am na ci koo xam ni dañ ni gis nañ corps bi waaye dafa lab lañ wax. Mu nekk mbir yoo xam ne tey na xel ay mbokkam, mais tey na xelu Sénégalais yépp. Te itam nekk na loo xam ne wax dëgg Yàlla dañ ko war a leer ba mu leer nañ, parce que benn Sénégalais rek, Sénégalais lambda boo xam ne mi ngi ci mbedd mi rek, bu faatoo, bu ci yoon defee liggéey bu war nañoo mën a xam ca dëgg-dëgg kii naka la faatoo, rawatina koo xam ni militaire la.
Mais boo xoolee sax, injustice boobu daf fi bari, da ngay gis nit ñu rey ko te du mujj fenn.
Dëgg la moom, loolu ba tey mi ngi am Sénégal. Mais xam nga changement bu amee, dafa am yu bare bare dafa war a changer, comme ni ko Baye Sall waxee léegi. Gis nga am na foo xam da nga faa jógee, boo fa jógee Sénégalais yu bare bare dafa am lu leen naqari, parce que ñi génnoon di xeex nekkuñu waa Pastef rek la.
Déedéet.
Foog ñu xam loolu. Ñi génnoon di xeex du waa Pastef rek. Amaana ñu doon xeex ñëpp de am na lu leen naqari woon ci réew mi ci lu bare bare. Li leen naqari woon nag dem bare, maanaam bu ñëw nguur gi soppeekoo ba ñeneen ñëw toog ci bopp réewum Sénégal, ñi nga xam ne ñoom lañ ëppoon yaakaar, loolu lépp dafa war a maasa soppeeku. Li maasa soppeeku mooy injustice dafa war a jeex Sénégal. Moo am nit ki am doole ak ki amul doole wartuñ koo xàmmee. Képp koo xam ne faat nañ sa doom, képp koo xam ne ay affaire viol ak yeneen yu ko nur ak mooy yëpp li xew, yoon da cee war a def liggéeyam dem ca ba jeex ngir ñu mën a xam ca dëgg-dëgg lii naka la demee, lépp dëgg ja mën a leer. Mais bu fekkente ni tey yoon amaana boo amee doole boo fa demee da ngay ñàkk, da yaay am dëgg, ki néew doole bu amee du am dëgg. Yooyu itam dafa nekk yoo xam ne ay pratique la yu fi nekkoon avant. Kon tey bu ndikkaatee ba tey ji di ko dundaat, te ba tey ji dafay nekk. Yow yaa ngi dégg à chaque fois tey yaa ngi dégg ku ñuy wax fàllu ci TikTok bi ñu ko doon wax ni parce que dañ ko ji ñoon lu jëm ci wàllum siif ak yeneen yu ko nuru. Coow ni ko mbokkam yëpp génn ni ca dëgg-dëgg demeewul noonu. Mais dañ ko tëj.
Ba tey.
Wala tëj lu mat 10 at ak 10 ati kaso ak juróom. Ci koo xam ni mbokkam yaag ña ko jege dëkkandoo yeeg nee nañ du dëgg. Mais nee naa la man du ma ci sori parce que yoon àtte na ba noppi lii la wax. Mais la Le fait que action bi nit ñi def rek, ay dëkkandoom ni ñu jugaatee rek, war naa mën a tax nag yoon daan ni am xel ñaar dute ci action bi, daan ni waa lii est-ce que ca dëgg-dëgg nii la demee?
Dëgg la.
Attewaat mbir mi, xoolaat dossier bi, càmbar ko. Parce que tamit loolu lay laaj. Gis nga Sénégal, am na ci yoo xam ne bu amee rek dafa war yoon dafa war a jege askan wi. Maanaam nekkul ne lu droit wax rek la ñuy def wala nangam, déedéet. Nañu jege askan wi, xam ca dëgg-dëgg ñi néew doole ak ñi am doole, lépp ñu mën di ko càmbar, di ko lijjanti. Waaye daal changement bu amee daal na changé ci lépp rek, nañu jàppale askan wi ci fànn yëpp, incha Allah.
Dëgg la, jërëjëf Abdoulaye Nar, jàngat bi am na solo. Kon dañuy dikkaat ci yéenekaay gi nga xamante ne moo di Walf Quotidien. Moom nag day dikkaat ci lakk gi nga xamante ne amoon na foofee ca Médina. Ci lu toll ci boobaak léegi mat na 12 at, te lu toll ci juróom-ñeenti xale ñàkkoon ci seen bakkan, doonoon lu metti ñu koy fàttalikuwaat ñoom waa Médina ba tey. Te ki nga xamante ne moo di Babacar Niang, di délégué bu quartier boobee ca Médina, di xamle ne danger boobu nga xamante ne moo waraloon lakk ga ba tey jógu fa. Mu doonoon mbir mu doy waar, mbir mu metti, mu tiisoon foofee ca Médina, muy lakk googu nga xamante ne juróom-ñeenti xale ñàkkoon nañ ci seen bakkan. Serigne Saliou, ban jàngat nga am ci mbir moomu nga xamante ne amoon na boobu fii boobaak léegi mat 12 at?
Waaw, jërëjëf Soxna Faty. Mooy liñ doon parce que liñ doon waxtaane léegi rek, ñun Sénégal dañuy sàggane lu bari daal. Loo xam ne lu mat a wax la, lu mat a seetlu la, mais duñ ci nekk, dañuy dem ci loo xam ne amul benn njëriñ, ñu continuer ci di ci coow, coow guddi, coow bëccëg. Ñooñu ñàkkoon seen bakkan di ay taalibe. Am na ci ay taalibe yu ci ñàkkoon seen bakkan, am na ci taalibe boo xam ne benn waajuram bu jigéen, xaw ma bu góoram, moom tam ñàkkoon na ci bakkanam. Mënuma ñëw ne exact ci lan moo waraloon lakk googu noonu, mais en tout cas li ngay seetlu ci Sénégal ci lakk yi nga xam ne moom moo am lépp, leen lenn rek moom moo koy waral, mooy sàggante, mooy si suñu ay branchement yi nga xam ne mooy ci wàllum courant, wala soit que ni ñuy dëkkee, maanaam dëkkiin bi nga xam ne moom la ñuy dëkkee suñu biir dëkkuwaay yi, xataay geeg yooyu noonu. Loolu moo am Dakar. Dakar booy da ngay seetlu dëkkiin ba dafa xat lool lool lool, ba daanaka sax doo mën a xam ndax ñoom ñi ngi ci sécurité am déet. Mais en tout cas daal man xalaat bi nu mu ci deti, jàngat bi ma si def daal mooy nañu taxaw seetlu baax. Dégg nga léegi li chef de quartier bi wax ni la waraloon loola lakk gi am ba tey mi ngi foofu noonu ba tey.
Ba tey jógu fa.
Ci ñaata at lay tollool jamono ji bi te jéemuñu see lu toll 10 at, jéemuñu see jéem a xool lijjanti loolu noonu ba, parce que jamono yooyu noonu, période boobu noonu amoon, wax nañ ni daañu jéem a saytu xool lan moo waral lakk gi.
Boobaak léegi
Mais Sénégal noonu lay demee rek. Sénégal wala mbir day am, ñu rajo yi tàmbali, ñëpp tàmbali, après ministre bi génn, ki yor wàllu boobu génn ni dinañ ci taxaw, dinañ ci jël ay mesures, après bu jeexee Voilà, kenn du ci waxaat, Bu jeexee jeex na.
Quelques jours rek après kenn dutu ci wax. dañ koy daal di fàtte.
Mais en tout cas daal lu mat a saytuwaat la, xool suñu dëkkiin, xool sécurité bi, rawatina fépp koo xam ne ndaw dafay nekk, muy daara yi, fépp koo xam ne xale dafay nekk, ñu saytuwaat dëkkiin yi, saytuwaat nekkiin yi ba ñoom ñu nekk ci sécurité. Ndax ndaw lu ko laal tuuti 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 dafa yomb daal, dafa yomb. Bokkut ak ñun ñi nga xam daanaka dara dara mën nañoo dal sax, mën nañoo dal sax ñu continuer di def li ñuy def. Mais en tout cas daal war na taxaw seetlu bu baax a baax ba yu mel noonu fi amoon du fi jéem a amaat, te ñu jéem a xool nag li chef de quartier bi wax, ñu saytuwaat ko, xool dëgg-dëgg li waraloon loolu, ba ñu mën koo fànq ba Voilà, mën ko faa jëlee ba benn jafe-jafe du ci amaat ëllëg incha Allah.
Mën ko faa jëlee. Voilà, beneen di amaat. Abdoulaye Nar, dañ lay bàyyi nga wax ci loolu ginnaaw boobaak léegi 12 at jàll na te la ko waraloon ba tey jógu fa.
Loolu moo ci gën a métti nag. Baat boobu nga mujjee wax moo ma ci gën a métti lool, parce que lu toll ci 10 doomi aadama ñàkk seen bakkan ci mbir mu am. Ñu la mbir mi ko sababoon ba tey ji mbir maa nga fa jóge fa. Looy dem wax dëgg Yàlla, xaw ma ak càggante la, négligence, xaw ma noo ko mën a tuddee. Mais daal wax dëgg Yàlla jàngatuñ ci li amoon. Mooy faatu gi am na, mais jàngatuñ ci li waraloon faatu gi. Parce que tey mënumaa d'accord leen, maanaam nit mbir am Sénégal nag, loolu moo fi am malheureusement. Mbir day xew, ñëpp jug coowandoo ca, waxandoo métti lu ko nangam ak nangam, mais dañu ci dul jël mesures yi nga xam ne moo war ngir mën a fànq lu ni mel ëllëg bañ a amati.
Dëgg la.
Sénégal problème mu prévenir lañu am. Maanaam dañ dul fagaru ci lu baree baree bari. Te fii li nga wax léegi, gis nga daara yi, daara yi Alxuraan yi ak tamit école yeeg yeneen yi ko nuru. Fi nga xam ne fii la ëpp lu ëpp ci ay ndaw fa la ñu nekk. Foofu boo fay dem, des fois da ngay dem ba xool muy am melokaan yoo xam ni da ngay xam ne lii ci dëgg-dëgg jaarul ci aw yoon. Te gis nga ndaw dafa nekk loo xam dañ ko war a sàmm ci fànn yépp nag. Ci lu jëm ci, parce que lépp loo xam si ni danger la, dañ ko war a àndale boor ba bépp, parce que ndaw xamut ca dëgg-dëgg lan mooy danger bi ak bu defee lii lan moo ko yoon fekk nangam ak nangam.
Xale moom xamul loolu.
Merci beaucoup. Kon fi li ëpp ci ay ndaw fu ñu daje rek, foofa Yoon daf ci war a def liggéey ba war, maanaam ñëw di ko saytu, xam ca dëgg-dëgg ni lii ndax lépp maasa na jaar ci aw yoon, lépp loo xam si war nañ ko jël ci ay matuwaay ñu di ko jël. Yaa ngi dégg? Every time nga xam ne lépp day mën a maase leer naññ. Mais tey jii boo dikkee fu mel ni Médina ak tey mën ngaa demaat feneen, beneen exemple boo xam ne mën nga ko jëlaat. Tey xewoon na fi nga xam si ni moo di ci Ndakaaru rek, quartier bi laay fàtte effectivement. Mais am na ci benn dongo daal boo xam ne yu mel noonu lañ doon wax. Ñu ne comme par exemple dafa génn, bi mu génn ci kaw ci li bi da doon yalwaan, ñu sas ko nangam. Bi ñu ko sasee mu wër ba sonn amu ko, xaw ma mu dem di dugg ci benn cantine jéem a def nangam ak yaayam. Automatiquement ñu baree bari ci ay journaux wala bokk ay télé yi ñu xëy di ci waxtaan, donga yi dañ doon def nangam, am ko dóor wala gaañ ko mu jaar ci faatu, affaire yooyu. Ma xam ne ma ni ñu ëpp di ci waxtaan, ma ne pourtant day xalaatum ci conditions yu métti yi nga xam ne daara yàgg na koo dund. Ginnaaw bi ko daara yàggee dund sax ak coona ak métit, te teewul sëriñ daara yi ñooy jàppale seeni daara ci wàllum yalwaan bi, di leen dundal. Te am na ci dongo yoo xam ne seen waajur andi nañ ci daara ji, ñu def fa ay ati at, seen waajur musu faa teg seen tànk, musta woote, musu faa ñëw. Te mooy ndaw la, mi ngi dund, mi ngi lekk. Mais dañuy xaar rek benn erreur bu ndaw am, ñu tàmbalee wax nangam nangam, ñu ne donga bi parce que li tax mooy liñ ko sas moo bari. Nekkoon na coow, gars yi di ci wax ne liñ ko sas moo bari parce que moo tax mu doon def nangam ba leen fekk ko ci nangam nangam automatiquement. Mais xalaatuñ ni donga bi ñaata at mi ngi dund. At yi muy dund lépp lan la doon Ana waajuram?
Loolu yëpp dalu ko fa.
Ndax waajuram ma nga dem na daara ja? Ndax waajuram yëkkati na lu xale bi dundee mu jox ko sëriñ daara bi? Yooyu yëpp ay nekk ay mbir yoo xam ne dañ ko war di waxtaane. Moo tax jafe-jafe boo xam ne du gaaw ngir saafara man ci am, parce que li ñu war a lijjanti dañoo lijjantiwul. Mais dañuy bàyyi conséquence daal moo ñu gënal cause, te cause moo ëpp solo. Mbir mu am, bala ngaa wax ci ay conséquences, dangay wax ci cause yi ba noppi, lan moo ko sabab. Parce que boo waxee ci li ko sabab ba noppi, mooy tax nag li ko njuréef yi bu dikkee muy conséquence yi nga mën a xam ca dëgg-dëgg fooy mën a jaar ba ak saafara man ci am.
Doon sàggante gu rëy rek. Dañuy ñëwaat ci Turbine, moom it di wax ne fële am fa am danger mooy fii ci bët gànnaar, maanaam fee ci Mauritanie. Fuitu gaz bu amoon ca plateforme bu GTA toll ci 2 semaine. Waa Mauritanie ñi ngi kii, ñi ngi wax ne boobu ba léegi ñi ngi inquiété wu te def nañ ay alerte pour ONG, ñuy wax ne foofu noonu danger am na fa. Sëñ Salim.
Ah, xanaa ñu jéem koo moytu rek parce que.
Lu toll ci 2 semaine.
Lu toll, xam nga mooy li Abdoulaye Naar doon wax léegi rek. Dañuy gis ni lii kat baaxut, baaxut lii bu musiba bu leneen mën naa am rek, jéye am, surtout wàllum gaz aussi. Côté boobu noonu ay nit dëkku fa, dëkki fa. Beneen bi topp aussi ci nappkat ya dañuy dem ci géej gi di nappu. Ah, loolu lan la mën a def ci biir géej gi, lan la mën a def aussi tamit ci jën yi nga xam ne ñoo nekk ci biir ndox mi? Mais en tout cas lu mat a waggar la. Léegi nag, ah, ñoom ñenn diggante Sénégal ak Mauritanie ñoom ñoo ko seq, ñaari réew yi ñoom ñoo ko seq. War nañoo fexe ba waggar ko, fexe ba loolu nga xam ne moom moo am fii te mën na jur jéeye bu dul jeex, ñu jéem koo waggar ba réparer ko ba ña nga xam ne ñoo fay liggéey du ñu am benn jafe-jafe, nappkat yi nga xam ne ñooy dem ci géej gi di nappi aussi tamit du ñu am benn jafe-jafe, jën yi nekk ci biir aussi tamit du ñu am benn jafe-jafe. En tout cas lu mat a waggar te xëy na li ni ko journal bi jàllee, kilifa yi nga xam ne ñoo ci war a jot ñoo ko war a defar. Buñ ci jotee daañu ko jubanti, incha Allah.
Incha Allah. Abdoulaye Naar.
Yooyu ni ko Baye Sall waxee, presque yaakaar naa moom loolu sax njort naa ci, maanaam journal bi da koy bind parce que danger la. Mais matuwaay yi ci war a jël moom xam naa automatiquement jamono ji ñu ngi jël ko parce que dafa am mbir yoo xam ne da ciy baax Mais dafa am dul gaaw.
Dinañ ko Mais lu toll ci 2 semaine la de.
Mais gis nga loolu muy yàq. Sénégalais yi amaana ñoo ci gën a néewle. Wala boog Mauritanie da cee am. Mais la muy yàq dafa bari. Day indi jafe-jafe ci jën yi, indi jafe-jafe ci lu
Parce que boo xoolee Saint-Louis la rek.
Merci beaucoup. Lu baree bari ci jafe-jafe ci géej gi da koy indi. Te nag autorités yi matuwaay yéen ci war a jël des na ko jël. Mais daal li ëpp solo mooy comme li nga wax léegi, sàggante gi nga xam ne am na, nga ne comme 2 semaines ba tey jii am saafara mënu ci am wala boog nangam nangam mi ngi ñu ngi koy def. Mais booba est-ce que peut-être alerte ba àggoon na war a boog teel na àgg comme nii def nii journal bi bind ci ba kilifa yi wu yëg ko ca nañ ko war a yëgee? Parce que des fois mbir dina am day ñu bare bari jàpp ne kilifa yëg nañu, fekk kilifa yi yëguñu ko. Mais nag Sénégal moom daanaka li ci ëpp, ni ma ko waxee léegi, foog ñu bàyyi ba jëye am ñu doog a wut ay saafara. Comme tey tali bii nii boo fi doon jaar fekk fi benn pax boo xam ne mi ngi fi, oto bu ñëw daal ci pax mi mel ni ku xaw a xandaalu daanu, ñëpp naan fii de ba mutu nit dafa gaañu. Loolu rek ngay dégg benn baat, fii boo mutu nit dafa gaañu, mais kenn du ko jóg a defar. Mais ba oto xalangoo nag ba nit faatu ci, booy xëy suba ci ngoon gi ñu defar ko. Mais pourquoi defaruñ ko avant? Mais foog ñu xaar ba bakkan rot ñu doog ko defar. Sénégalais très bien, mais c'est après la mort, maanaam ñun loolu la ñuy dundee.
Moom la balaa ñu lay sauver rek.
Foog ñu bàyyi Merci.
Fekk na c'est trop tard.
Tey jii bu mën ngaa toog fii am naqaru xol, Di ko dund yow mii. Sonn trop trop, ñu lay xool xam ne kii am na lu naqari, mais fii ak jooyoo duñu xam ne sonn nga.
Mooy kaaw étudiant bi Xaru woon fii ci université bu Saint-Louis.
Xaru. Bu Saint-Louis, effectivement noonu la demee. Maanaam sénégalais bala mu yëg ni dëgg-dëgg njàmbat am na, fokk mu dem ba àgg foo xam ne ci sommet bi. Maanaam tey li ñu naan Sénégal bu ñu pour nga xam ne feebar nga dëgg, fokk ñu jox la añ nga ne suur naa, ñu jox la reer nga ne suur naa, boo lekkul rek ñu ne feebar nga. Mais fii ak yaa ngi nangoo lekk moom feebaroo. Loolu nag mooy am, mooy actuellement géej gi jamono ji fii ak ñi ngi def, ñi ngi dem ak a dikk rek, bu nee ba lépp taxaw ñu ne ah kon nag jug jot na. Mais le fait que am na danger bu ne ci biir, ñu koy alerter. Mais le fekkente ni empêché wul nit ñi ñu mën a def va et vient di dem ak a dikk rek, xamal ne loolu itam leneen la mën a doon.
Dëgg la, loolu de mooy réewum Sénégal moom, balaa ñoo wax rek fekk na c'est trop tard, ëpp na.